Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Bon, ayca, jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma toog ak ndaanaan boo xamante ni dootuñu ko présenté Sénégalais ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne yàgg na ko taxawee ci réew mi, doon it un grand champion di suñu frère Wouly. Ma am mbégte tey bu baax a baax a baax ci dalal ko, di ko nuyu, di ko bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi. Wouly, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, mon frère.
Doomu yaay, maa lay siyaare. Yow moom sama waay nga. Yàgg nañoo bëgg lii, mais tey la ko Yàlla dogal. Vraiment moo tax tey bi ma wooyee fekk ma ci benn livraison fii ma doon def Cambérène, may la ñëwoon ñu liggéey, ñu waxtaan, àddina amul solo. Maa lay siyaar baax a baax, di siyaar waa Sénégal Buzz ñëpp, macha Allah.
Yaa ngi ñuy ziare, di ziar waa Sénégal Buzz bu baax a baax ci li ñuy dooree ak waxtaanee ko day ñeel li nga xamante ne moo di làmb, ndax am nga fa taxawaay boo xamante ne saa su ne ak lu làmb dañ lay déglu di la bàyyi xel. Wouly, saison bi ubbi, ñu gis li am ci saison bi yëpp, làmb yee ngi door, waaye gis nañ aussi changement bu bees bi am muy le président CNG. Loolu lépp xewaat ci làmb, gis-gis bi ci Wouly am ak yan kàddu la ciy wax?
Waaw, li ma ci am mooy di kontaan rek ci président CNG bi ñëw muy Malick Ngom. Nekk sunu xarit, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne wax naa ko chaque jour. Malick mën na yor làmb parce que même bu lay arbitré di day kaf ak yow ci biir làmb. Vraiment arbitre yëpp baax, mais Malick professionnalisme moom ci arbitrage dafa am solo. Parce que même boo dee ragal sax, Malick dina fexe ba yow doo ragal, parce que dina la tooñ ci géew bi, kaf ak yow ba waxtaanal la. Mais am na arbitre yoo xam ne dañ lay, boo dee ragal dañ lay gën a tiital parce que gaawal gaawal gaawal. Mais bu dee sama saa bi moom xam ne ay moom ragalu dara ñoom am, mais mbër yu ragal yu bëree baree bëri dañ doon bëgg sax Malick Ngom di leen arbitré, ndax da leen di day dalal seen fit, di wax di waxtaan ak yow ci géew bi. Kon kooku bu ñu demee ba jox CNG, vraiment mën na ko yor. Loolu moom ñëpp xam nañu ko, mën na ko yor parce que mën na fédéré, mën na déglu ñëpp, mën na wax waxtaan ak ñëpp. Malick Ngom daal vraiment c'est le meilleur choix. Di ñaan yal na ko yéen bi jig, yal na doxal lamb ji saa yu bëree bëri. Man nag li ma koy ñaan rek lan la.
Muy lan?
Depuis Manga 2 lan wax roi des arènes officielul. Bira Sène taxaw wax wax ju rëy ne reconnaître roi des arènes. Man Malick Ngom li ma koy ñaan le 24 novembre ci combat Siteu ak Modou Lo, na officialiser roi des arènes. Ku ci daan ñu officialiser ko ne diw mooy roi des arènes, parce que ñu ngi wax ay wax tournoi, gis nga tournoi ci lam mënta ne ay tournoi la ñuy def, ku daan ñëpp nekk roi, loolu moo da ne. Roi bi ñu fi defoon ca Manga, Bombardier, Yékini, Balla Gaye, Eumeu Sène ba Modou Lo ñëw. Roi des arènes boobu laa bëgg, laay ñaan Malick Ngom mu officialiser ko ren ci combat Modou Lo ak Siteu. Ku ci daan nekk roi des arènes incontournable.
Yaa wax loolu.
Waaw, man loolu
Bu weesoo loolu, yéen changement ngeen bëgg ci làmb aussi, parce que yaakaar naa ne yàgg ngeen a jooytu, yàgg ngeen a ñaxtu ay mbir ci biir làmb, te président CNG jiite ko, saa su ne kàddu yooyu dal ci koom. Changement yi ngeen bëgg te da ngeen koy exiger Malick, lan lay doon?
Waaw, man nag moom amu problème, man nag kaay, man moom amu problème mu làmb. Man CNG mosul dag sama xaalis, man Wouly, kenn mosul dag sama xaalis ci benn làmb, parce que dama ñëw heure, dinaa dugg ci heure yi bëre, sama bëre du yàgg. Mosuma bëre 10 minutes sama carrière. Ma daan wala ñu daan ma.
Bu abit ne prix attaqué naa la door la nga door ma ñu daan maa ma daan ñibbi. Man daa bu mbëri yëpp mel ni man. Malick Ngom ana benn suuf wax na ma ko. Mu ne ma bu mbëri yëpp mel ni yow, lam ji 5 heures lay jeex, ñëpp ñibbi.
Yow de doo yéexal dara.
Man sama dara du yàgg. Man moom bu mbëri yëpp mel ni man, seen seedu dag seen xaalis, parce que man dama respecté heure. Buñ la joxee heure ne 5 heures ñëwal, 5 heures man 4 heures fa la may fekk. Géew bi bu ma waxee ay saafara benn biteel laay andi turoo ko ñëw taxaw.
Waaw.
Abit ne bu ne ñu ne buy arrière avertissement. Mosuma am avertissement ci lam, xaw ma ko sax.
Xamoo. Macha Allah maam, loolu lu am solo la ci ñu ubbee ko rek dooree ko suñu waxtaan, waaye dañuy taxaw tamit ci leneen loo xamante ni sénégalais ñu ngi koy xaar, àdduna di ko xaar. Ma nuyu rek ki nga xamante ne mooy le PDG Jàmbaar Mansour Ba ci mbégte gu rëy gi nga xamante ne indil na ko sénégalais diggante Modou Lo ak Siteu. Ñu ngi koy jaar bu baax di jaar tout Jàmbaar production ah. Waaye wulli lamb ji di approché wu di jege si ba démb ñu gisaat ñaari mbër yi face à face bi nga xamante ne mooy duplex bi. Dégg nañ kàddu yi ñuy waxtaanee, dégg nañ waaw face à face bi ni mu demee. Seetaan nga ko comme ni ko sénégalais seetaan.
Waaw, seetaan naa ko, muy face à face bu neex, muy Siteu ak Modou Lo. Est-ce que xam nga ne di nga gis combat bu mag a mag a mag sax su ma wax ko. Siteu ak Modou Lo combat la boo xam ne combat bu mag a mag a mag la, combat bu neex a neex a neex a neex la, combat bi nga xam ne parce que man Siteu directeur mooy woo di xaar dimbali ma allo waa directeur, sama directeur moom moo doon woo.
Directeur bu wootee dañ koy wuyu.
Waaw, moo tax mais dama la xamal ne la Siteu ak Modou Lo c'est un combat très très intéressant parce que Siteu chaque jour ma wax ko.
Waaw.
Man sama mbërë. Nëbbu ma ko.
Moom nga faral ci làmb ji.
Non, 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 fa faruma ak moom. Boo déggee ma ne sama mbër la, mooy mbër bu ma neex la. Xam nga la moo tax? Day xele. Mais jom ji muy wone ci làmb, fit bi muy wone ci làmb moo ma neex. Man làmb ji tey xooluma nga daan, xooluma nga daanu. Xam nga man yan mbër a gën a nekk sama ay mbër ci xale yi. Ay ñoom Siteu, ay ñoom Pakola Balde, ay ñoom Talfa, ay ñoom Liss Ndiago. Boo yooyu nga xam ne dañoo am fit. Man boo ñëwee di ñime rek neex nga ma. Li ma mënta def mooy ku ragal.
Tapet daal nga.
Yàlla bu ma ko xam ci mbër. Man booy am fit ñëpp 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 samay mbër lañu. Ay fils de BM, sama boy boobu fi ay fils de BM, xam boy am fit yooyu dëkk Bawol, ay fils de Kati. Mbër yu ñime yooyu ñooy samay mbër ci làmb ji.
Ñooy seen mbir.
Man mbër bu ñime te Siteu dafa bokk ci ñooñu. Am na fula, am na jom, ñime na.
Démb seen waxtaan ñoom ñaar dem nañ ba Siteu démb aalu carrément mel ni kuy bëgg a agressé Modou ci biir waxtaan.
Waaw, mais mu ngi bëreek champion bu mag a mag. Modou Lo bokk nañu saal, xam naa ko bu am solo. Siteu mu ngi bëreek mbër bu gën a naqaree bëre nag. Mais nag Siteu ni mu bëree ak Lac de Guiers mën na bëreek Modou Lo, mën na ko daan. Parce que ku bëreek Lac de Guiers, est-ce que xam ne Siteu koo am ak Lac de Guiers dafa miti, da koo duma sax. Ñu bëreek Lac de Guiers te Lac de Guiers c'est un très grand champion, kenn mënu ko daan. Mu bëreek moom 30 minutes, xam nga 40 minutes jël amut. Kon Siteu ku ne Modou Lo ko mën da ngay wax loo neex. Man loolu laa jàpp.
Mais boo déggee Siteu taxaw ci kanamu Modou ne ko maa la mën fuuf.
Mënu ko fuuf nag, mais combat la. Waaw.
Ah, Siteu ko wax de.
Non, loolu lay wax, xam nga moom, mais Modou Lo moom kenn mënu ko. Waaw, Modou Lo kenn mënu ko, waaw.
Kenn mënu ko.
Non, Modou Lo kenn.
Siteu ñu bëri jàpp ne nañ xeex moo ko war a wala agressé Modou moo ko war a mën a génnee si làmb ji. Modou nee na ko bul daw ci saako yi, gëm nga ñu taxaw ñoom ñaar sul tànk yi.
Non, Siteu du daw moom. Ma ne combat bi combat bu mucc la, combat jom la, te Modou Lo wax naa ko keroog. Mbër bu bari jom la. Modou Lo sama mbër moom itam. Parce que ku bari jom la. Ay Balla Gaye, man yooyu sama mbër yu am fit yooyu. Ay Modou Lo, ay Balla Gaye, mbër bu ñime rek ay sama mbër man. Ku ñimewu sa la doo sama mbër. Mbër bu ñimee yaay sama mbër ak foo mën far. Mbër bu ragal sama nekk ci yow. Parce que man loolu laay xam, loolu laay bëree.
Mais avantage Siteu si làmb ji lan la? Siteu tey boo ko doon indi yow wule lan nga koy bëriloo?
C'est-à-dire man nag yooyu du ma man nag fi ñu ngi nii.
Ah mais nag da ngay jàng làmb xam ne kii li mën na génnee li si waaw.
Combat du am non, man moom comme ñoom sama mbër lañu. Man du ma wax Diw laay nii.
Da ngay wax ci côté bi, wax ci côté bi.
Xeex dina am, bëre dina am, c'est tout.
Bu ñu xeexee, kan lay arrangé?
Si tam bu attention de bu Modou Lo ku am do doon na ma daaw ku bu miti saal ba ma kawoo, bëgguma ko mu doo Siteu de.
Nga ne?
Si Siteu bëgguma mu xeex ak Modou Lo parce que Modou Lo daaw doon na ma ku boo xam ne ci saal ba.
Waaw. Ba tey yaa ngi koy yëg.
Ba tey ma maa ngi koy yëg. Non, Modou Lo bu doo Siteu bu mu xeex ak Modou Lo.
Nga ne?
Bu xeex ak Modou Lo mën na daanu parce que Modou Lo loxo bi dafa am force de frappe. Daaw danañu sot rek bi ma dooree dama kawoote te doon fo xam ne foofu su bu doon kaful mën na ma rey. Non, bu mu xeex ak Modou Lo.
Mais ñu bëri na jàpp ne nag foog Siteu fu bu xeexul du ko daan.
Yii, d'accord ma. D'accord ma ku xeex ak Modou Lo. Loolu moom du ma ko maa ko laaj après Père Maxime Bergane.
Waaw.
D'accord ma. Siteu taxaw ak Modou Lo di xeex, d'accord ma. Non, d'accord ma. Ii, Modou Lo. Xoolal bi mu ne Ama Baldé bi ma ko dooree Ama Baldé bi mu jógee sax mënu taxaw. Mu naan nii parce que loxo bi la quoi, dafa am force.
Ah, force frappe. Kon Siteu da nga koy moytu loo xeex bi ci làmb.
Waaw, man moom dama ko moytu.
Mais est-ce que Modou nit mën na bëreek moom te du la touché?
Nëbb rek. Non, yoon laa wax. Man su ma doon Siteu du ma ñëw taxaw ma yow di xeex. D'accord, moo ko sut loxo, moo ko sut, mais sut ki nit ki taxut. Modou Lo dafa am force de frappe. Boo xoolee ay kawoom ci lam dafa bari. Ñu bëri dina doom daan.
Siteu dem na ba ne ba sama boo duggee sama tànk dama lay suruxal, dama lay koŋ.
Waaw, loolu mën na nekk parce que Siteu mën na bëre. Bu nu jàppooyee nga gis bëre bu rëy. Si Siteu ak Modou Lo bu nu jàppooyee nga gis combat bu miti, bëre technique pure, lutte pure et dure. Waaw.
Siteu ni muy waxee démb ndax war na koo bëre si?
Non, Siteu soomaan la, moom noonu lay def, moom si moom du ko bëre loolu, moom day jaay combat bi. Waaw, loolu su ko waaw loolu comprendre.
Dem ardo mën na see am.
Dem ardo est-ce que mën naa am? Est-ce que ku jël coup bu rëy est-ce que doo wàcc nag ñun gars yi ñibbi? Waaw, dem ardo est-ce que mën naa am? Ma ragal ku ci encaissé sa coup morom bu dëgër di nga kawoote. Oui.
Kon làmb ji daal tey boo yoroon Siteu da nga koy mbapat si loo mu ñëw bëreeg Modou, mais bëre bi ne si Modou ndax mbapat.
Cokaas wàcc cokaas ko mu kii mu fekk koo jàpp bëre ak moom. Mais taxaw ak Modou Lo di xeex man moom wax dëggu la du ma ko digal kenn.
Doo ko digal kenn.
Non, wax dëgg.
Macha Allah, taxaw ak Modou di xeex nee na du ko digal kenn lépp ci làmb ji. Waaye mystique ci ndax gis nga mu feeñ bu baax a baax a baax ci làmb ji, parce que bëri na ñu naan Siteu ci social bi la gën a yaakaar que ci yeneen lu muy def ci làmb ji.
Waaw, parce que nag gisee lamb ak mystique ñoo ànd. Waaw, lamb ak mystique ñoo ànd. Siteu bu ko neexee parce que nag Modou Lo kuy bëre ak moom il faut nga yaakaar mystique ah, parce que Modou Lo xanaa man day ñaanlu.
Waaw.
Gars yi ñoo ko xamul de, dañoo rek ndax gars yi rër ren takk du takk dara. Mais ay Masila, ay Saa Tuba ak ay sëñ Cissé bu sëñ Babacar ak Mor Cissé ak ñi Modou Lo ay sëriñ yu mag a mag la yor ñuy takk di fos di xanaa ma ne mbër li koy daan du ñëw sa làmb ja.
Dëgg la.
Mbër yi di soob indi fukki bi rek ñaar ñëw nu doole nga daanu. Mbër dëgg-dëgg dafa war a civilisé ñëw doo takk dara mais du tee nga gas nga suul nga sangu sa kër ñëw taxaw lam ja bëre. Waaw.
Am nga yaakaar ñu jàpp ci mbër mystique mu feeñ?
Waaw, mën naa am. Billaahi mën naa am.
Ñu jàpp mbër ci mystique ba mu feeñ ci làmb ji.
Waaw. Mën naa am, waaw, mën naa am kay. Ah, mën naa am.
Macha Allah, waaye ci leneen loo xamante ne ba tey démb dafa feeñ ci biir face à face bi, ñu dégg Siteu aussi wax ko ci cadre ñi nga xamante ne suñu ay confrères lañ, dañuy analyser ci làmb di wax ci làmb, waaye bu ñu demee bay toll léegi mbër di menacer reporter ci làmb dem ba naan ko interdire naa la fii, tere naa la fii, ci kàddu yi nga xamante ne Siteu wax na ko Buur Géwél ak Fadam, naka nga ko jàngatee?
Non, Siteu waxul buur géwél. Xam nga buur géwél tudd nu mu ko woowee dem sax.
Mais ñëpp xam nañ moom kay wax na ñu mu leen tuddee, ñu mu leen tuddee kay la wax.
Ak Birame Yacine. Waaw, xam nga loolu.
Ñoom ñaar la ko tuddee, mu ne kii mooy kii, kii mooy kii, ba pare ne tere naa leen fii.
Par exemple muy waaw, muy Fadam muy buur ñuy neexal lam lañu.
Waaw.
Mais nag yenn saa yi man wulli laa wax.
Waaw.
D'accorduma ci buur géwél ak Fadam ni ñu waxee ci combat bi, man d'accorduma ko. Oui, samay xarit lañu trop mais dama wax dëgg rek man.
Tout à d'accord.
Merci. Combat bu mag nii nekk combat roi des arènes. Xam nga mbër dafa sensible.
Waaw.
Tapha Tine ak Balla Gaye neen waxoon. Tapha Tine da koo ragal Tapha Tine. Mbër yi benn mbër Benn mbër bu nekk ci Sénégal doo kontaan. Man mbër laa, je suis un lutteur. Nit di analyser comme ma am ko ba Ketchup, nga ne Ketchup ma mën 10 yoon. Ku ma ko wax ma am jom kooku, loolu du ma neex parce que am naay mbokk am jom jël Ketchup nga ne Ketchup ma mën 10 fois. Loolu du analyse. Xam nga analyse lan la? Combat la nga wax ku ne ci mën a daan sa morom, parce que képp ku wax ne Siteu Modou Lo ma ko mën 30 fois, da ngaa wax loo neex kese. Mais Siteu Modou Lo xam na ne Siteu mën na ko daan parce que loo tax mu jël ko. Mais combat bu màgg ni taxaw nag combat royal nga taxaw ne combine la, loolu yaa ngi yàqal promoteur bi. Ah, loolu sax gën a neex sax parce que combine la sax moo gën a sedd ne Modou Lo ko mën 33 fois. Bourguel loolu moom man wul d'accord ma nga wax ko mbër.
Mais est-ce que tamit bu ko waxee warul gën a yokk mbër mi jom, war na gën a rey mbër mi ci li muy def, mais pas toog di la menacer wala tere naa la fii loolu?
Loolu moo waral Siteu bi mu waxee ni mu waxee, parce que loolu moo xam nga wax naa ko léegi, loolu moo la woon Siteu ku am jom la, Siteu ku bari fula la, ku bari valeur la. Jom ma tax mu ne buur buy dugg bu xam nga loolu day Siteu xam naa ko soomaan la. Mais tey bu buur ñëwoon Diamaguène du ko def dara parce que amul sax droit def ko dara parce que réew mi réewum yoon la. Mais it buur géwél aussi warta wax ne Modou Lo ko moom 30 fois parce que aussi na respecté aussi Siteu. Siteu mbër bu mag la, jël avance su Modou Lo nga taxaw ne Modou Lo ko mën 35 combats, ay mbokkam ak i supporteram xanaa moo ne ñoom ñooy yee violence ci làmb te loolu baaxul. Waaw, parce que combat bu tudd combat royal nga taxaw ne diw moo mën kii 20 fois, kii lii du combat, mais loolu mbër bi du ko neex, ay supporteram du ko neex, violence day am. Loolu c'est pas comme ça. Na wax dëgg. Violence bi mu ngi jëkke ci reporter yi di analyser. Xam nga tey ñii analyser ñooy yee violence parce que boo taxawee nga ne 20 combats, 30 combats Modou Lo moo mën Siteu, loolu yaa ngi minimiser Siteu, di minimiser ay supporters am, di yaa ngi sax di yaxaa sax promoteur bi. Parce que promoteur bi bi muy teg combat bi bu xamoon ne clé moon vingt nangam fois, kon loolu du combat la ñuy wax. Parce que loolu sax boo ko waxee ñu bëri bëgg na sax ñëw dag bi dinaa mais loolu du combat. Gars yi bu ñu analyse, bu ñu defee analyse na ñuy xool li ñuy wax. Mais mënoo taxaw ne wulee moon Ketchup 31 fois, loolu du neex Ketchup. Fii ku jël sa avance mënoo ko. Modou Lo bu xamoon ne moom Siteu 30 fois du ko jël parce que kon du moromam. Mais Siteu Modou Lo xam na ne combat la, te Modou Lo bu xamoon ne moom Siteu 20 fois kon du entraîné sax, day nelaw. Mais combat la. Mais Siteu ak Bour Gueweul, vraiment Bour Gueweul aussi tey maa ngi dégg mu ne day porter plainte Siteu. Yooyu non, yooyu c'est pas bon.
Waaw, dem nañ ba dégg ko ci parce que dem na ne li Siteu wax mën na jur leneen. Parce que sécurité am aussi tamit
mën a jur leneen. Xam nga moom li mu jëkk a wax lépp moo ko jur. Moom buur li mu jëkk a wax parce que diw moo mën diw 20 nangam fois, nit ki boo amee jom doo neex ak say mbokk. Mais Siteu aussi man xam naa ko parce que moom amul droit ne diw du dugg fii, mais loolu pour neexal la, pour jaay combat la. Nit yegg na ko wax nit am combat nga ne doo dugg fii, doo def lii, mais loolu teewut yow nga dugg fa. Parce que man tey bu Bour Gueweul demoon Diamaguène kenn du ko laal, même bu du ko laal sax, mais si mbër bi sax du ko laal parce que Siteu ku ko xam-xam ne sportif la. To Bour Gueweul wax dëggu si la, man bi ma déggee mooy da koy porter plainte dafa ma am lu ma naqar. Xam nga ma tax mbër du mbër bu toll ni Siteu jëm ci combat royal, signature jot mu wax la benn wax, mën naa am day kaf, mën naa am yaram be tàng, yow nga xëy gën dama koy porter plainte, damay def nii, sama vie à danger. Loolu sax mën na frustrer mbër bi bala muy loolu ba baaxu ci làmb yi ngir Yàlla. Man en tant que ambassadeur, loolu nañ ko teg ci suuf. Muy Bour Gueweul, muy Fadam, Muy Siteu, ñoom ñëpp bokk ndey ak bàyyi, parce que bii signature bi neex na, ñoom ñaar yegg nañoo signature neexul, mais bi ci fa Fadam ak Buur bokkee ambiance am na, neex na. Mais nag bëgguma nu jële ko en Siteu. Man xam naa ne ni muy waxee, barke sëñ Bamba Mbakke, du dara ci moom. Buur aussi nit ku baax la, mais bu ko dara jaral mu naan mu taxaw ne Siteu dama koy porter plainte parce que lamb ji sama vie à danger. Xam nga yooyu c'est grave. Yooyu bu ci am combat bu amatee nga bañ a wax ci mbër bi lu koy gaañ ak supporteram.
Ah, ndax reporter mën naa bañ a wax ci mbër.
Lamine Lutte TV mos nga dégg mu ne diwoo moon diw 15 fois? Lamine Lutte TV ak Babacar wala yow mi, d'accord, analyse Bourguet ku xam lamb la, moo moom yenn saa yi day déconné.
Déet waaye.
Waaw, moo gën a xam lamb, mais yenn saa yi day tooñ, moom itam mën naa am day mbalak wala muy kaf wala muy tooñ. Loolu aussi bu mu naqari.
Ko déggee ci xel mu set.
Waaw, si maa ngi wax, maa ngi lancé appel tarkindaa yi. Li Bour Gueweul wax, xam naa ne sax dafa ancé Siteu te ancé wul Modou Lo, parce que Siteu xam naa ko ku bari jom la. Li Bour Gueweul wax dina tax mu yokk jom. Bu ko doon def benn dina yokk fukk, parce que ku bari jom la. Tarkindaa yi bu Bour Gueweul sax dee naa xaw a dimbali, parce que bu ne Modou Lo moom si Siteu 30 fois, Siteu ma xam ko ci bari jomam dina liggéey pour daan Modou Lo. Te biig boo gisee li mu waxee, xam nga ne li gars yi wax mere na ko, naxay na ko, da koy entraîner di ko bëri ci lamb ja. Moo tax combat bi c'est un combat très très dangereux, waaye Modou Lo kenn mënu ko.
Nga ne?
La ilaha illallah, moo tax.
Waaw, parce que nag li nga wax tamit moo tax buur ne moo ko mën 30 fois.
Non, buur moom xam na ne Siteu Modou Lo mën ko 30 fois, buur la ko gën a xam.
Li nga wax nag mi ngi bëgg nduroog waxu buur de, boo nee Modou Lo kenn mënu ko tamit taxawaat.
Waaw, mooy même Siteu kenn mënu ko, mais nit ki buur wata taxaw mu ne kii ma mën 30 fois, waaye 30 fois Modou Lo da koo mën, Siteu mënu ko. Man mi sax Modou Lo mën 30 fois. Man wulli Modou Lo mënu ma 30 fois.
Waaw. Waaw, li nga amoon ak moom fii ci géej gi de, mbër yi mu bëreel amuñu ko.
Mënu ma 30 fois. Tout ma daan ko ci géej ga.
Waaw, tuuti nga daan ko de ah.
Maa mën 30 fois. Modou Lo mën na maa mën deux fois wala trois fois, waaye 30 mënu ma 30.
Kon ay ñaata lay mën Siteu?
Ay mën na ko mën benn, kii mën ko benn, Siteu mën ko benn, mais combat bi c'est un combat bu neex. Mais nag dinañ di lancer appel en tant que ambassadeur Bour Gueweul ak Siteu, ngir Yàlla nanu indi jàmm ak Fadam tout sama mon ami, ngir Yàlla.
Dëgg la. Waaw, nañu indiwaat jàmm. Biram yaa
Biram Yaasin moom, Biram Yaasin dëgg la, lekkat naa rek la fi nekk, barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
moo daaneel poussé de.
Mais xanaa Ketchup restaurant bi daa tëj wala est-ce que tëjagul?
Fanam li mu fay dem bëri na de. Non ah.
Léegi mu tëj na, Fadam dina ko daane.
Ndax lan?
Yàpp ba lekk na ko, añ mi mu lekk ko, te buute dafa baax, daa mën a joxe ñam, te Fadam amul xel.
Waaw. Daa baax moom. Daa mën a joxe ñam la. Ah.
Waaw, amul xel, dina daaneel fan bu Ketchup sama waa ji.
Waaw, bàyyi Fadam waay, bàyyi leen Biram Yaasin waay. Bàyyi leen Biram Yaasin waay.
Mais vraiment di ñaan jàmm rek ci Fadam ak buur, parce que ak ñoom dañuy neexal lam.
Waaw. Amin amin. Waaw.
Si te aussi ni mu waxee dem, vraiment il n'est pas méchant.
Dëgg la.
Kaf la, reetaan la, ambiance la, mais buur dafa ragal, day mel dafa ragal nag. Buur tapet la, buur tapet la nekk, du dara.
Baal buur waay.
Tapet, buur a gën a tapet nekk.
Waay, bàyyi leen buur waay.
Buur xëy na naan donc wala sama avocat, buur moo tapet.
Dëgg nag, ñetti jeeg la yor.
Buur a gën a nekke foo fekk ku bëri wax day tapet.
Jaay lan? Waay, li ngay wax waay.
Ma donc woo naa sama ñetti avocat, maître Ndiak Ba, nangam nangam si cybercriminalité lu ma daal nekkee buur a gën a ragal fii rek.
Buur di booy Grand Yoff.
Yow li ngay wax lépp ni du dañoo di jama gën, mais bu ñëw jama gën kay, mais loolu du menace sax buy ñëw jama gën. Te buur sax xam na ne ñu mu fa dugg, xam moo xam na ko, mais loolu du menace buy ñëw jama gën.
Kan? Xam naa buur nag wax ji mën na kaa métti ba mu ne day taqee ñeenteel jàmm gën.
Siteu am na fay xel yu baax kay, jama gën am na fa.
Man xam naa fitu buur tem mu dugg jàmm gën.
Mais Siteu newul ko dama lay rëy, newul ko dinaa la gaañ, da ko ne buy dugg jama gën, buur tiita tiit xëy naan donc cybercriminalité, maître Ndiak Ba, Maître xaw ma na buur am na 10 avocat ak Tuba yaa tapet. Jamaïcain laa koy boole buur.
Jamaïcain maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, muy kàddu yu am solo maam ci waxtaan bi nga xamante ne ñu ngi ko séq ak suñu frère Wouly, mu nekk aussi nit ku baax waaye tamit doon fédérateur ci làmb, ndax saa su ne luy boole ak luy indi jàmm rek lay wax. Ñu koy bégee bu baax te duñ toog nag ak moom te duñ ko nuyu original, parce que wax dëgg fa Yàlla loolu moom kenn du ko def Sénégal toog ak Wouly te doo tudd original.
Waa di sant rek waa original Ndoukoumane groupe, maa ngi di gërëm. Di gërëm sunu père As Ndaw mi ma jël def ma ambassadeur original may mbër. Mais nag di wax ñëpp ne ñu bëri nga foog ne damaa bay bëre, bayiwuma.
Ah, bàyyi woo.
Non, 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 mais nag dafa.
Buuse ba tey leeragul de.
Waaw, mën na leer, mais mën na am yeneen combat yu du buuse, mais fii mu toll père As Ndaw dafa ma jël dafa ma ambassadeur ci jus bi. Nit ki bu la dénkee liggéey da ngay bay lépp nga concentré wu ci liggéey bi. Macha Allah, liggéey bi mu ngi dox te Yàlla na gën a dox. Di sant ñi ma ci jàppale ñëpp. Nii nga ma doon jël nii benn livraison laa indi woon fii ci Cambérène. Fii mu toll ngente yi, ceet yi, képp ku am xew damay woo ne ma ñëwal nga jaay ma original wala nga jaay ma Cobra. Loolu am na solo trop. Di wax ne képp ku bëgg jus original nga baal ma nag, loolu moom maa ko ñaan. Képp ku bëgg jus original wala Cobra, boo amee ngente wala nga am ceet wala nga am xew woo mën a am muy xew jàmm, boo ma woowee 77 644 95 74, foo mën nekk ma taal sama oto ñëw livrer la ko si livraison bu ama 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 am solo. Di gërëm waa original ñëpp. Képp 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 ku liggéeyee Ndoukoumane groupe, man Wouly maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu Adja Tall, coordinatrice Ndoukoumane groupe. Di nuyu Aline Badara Gueye, directeur commercial. Di nuyu ñoom madame Ndione, madame Diallo, ñoom Momo Ndiawar Ndaw, Babacar, képp ku nekk Ndoukoumane, ñoom Mouhamed Ndiir, sama collègue bi nekk Dakar, mooy commercial Dakar, Mouhamed Ndaw di def liggéey bu am solo Tiwaawan Ndaw. Di gërëm képp koo xam ne yaa ngi ci jus original wala yaa ngi Ndoukoumane groupe, man Wouly maa ngi lay sant di gërëm parce que ñoom ñooy sama collègue. Kaf la ñu xam reetaan, vraiment maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Que le meilleur gagne ah.
Mu ne kañ ngay takk ñaareel?
Ñaareel. Maa ngi liggéey ñaareel.
Waaw.
Man te nag wan ma nag comme ci may am na ñaar, Sonko am ñaar.
Waaw.
Man est-ce que.
Sa xarit Aziz Ndiaye am ñaar.
Waaw, Aziz am ñaar, Baye am ñaar. Ko may may? Bu daa ragal.
Moom tapet la moom tapet.
Ko may may?
Est-ce que doo gisee ak Bour Gueweul sa xarit?
Buur géwél a tapet waaye buur géwél yaa ragal. Buur géwél yaa ragal. Buur géwél sa la wu rëy wii nga topp mbir yi di wax. Ndek yaa ngay ragal ci àdduna. Buur géwél yow ndek doo.
Bàyyil sama doyen.
Ndek yow dëkkoo grand yow nga nekk Grand Yoff. Tapet a tapet kii dina bu dug jama gën képp nga xëy ndekki woo sax woo télé yëpp. Donc maître Ndiak Ba, maître xaw ma Bounama Laay, maître Moussa Fall, woo naa cybercriminalité bu tapet la.
Jërëjëf
Bari wax ba bay ragal.
Bàyyil buur yaa koy tooñ. Mais kontaan nañ bu baax.
Siteu rek a mu nekk buur géwél. Siteu rek a baax ci buur géwél.
Ay waay lañ ñoom ñaar, mais kontaan nañ bu baax a baax a baax mon frère ci kàddu yi ak waxtaan bi.
Vraiment dëgg dëgg la. Di nuyu Sénégal bës bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sunu benn rak.
Waaw.
Double dof bu Saamel. Double dof maa ngi koy nuyu, xale bu am solo la ci ba Réfane. Nekk tiktokeur bi nga xam ne day mbëri Bawol yëpp lay dugal ci compte bi. Maa ngi koy sant bu baax buur géwél. Moo fa liggéey liggéey bu am solo. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Siteu Modou Lo, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Mbokk yi, nii rek lañu ko seqe woon ak moom suñu frère Wouly, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Mbokk yi, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.